Muy parrain wu bis bi nga xamante ni moom lañ jëm ci le 21 janvier. Go, dégg nga liñ fi wax yëpp. Bismillah, à vous la parole.
Waaw, jërëjëf. Di nuyu ñëpp su nekk sa tur ak sa sant. Di commencer nuyoo bi ki nga xamante ne mooy borom bërëb bi ñu nekk, muy Pa Alassane Ngom, bi nga xamante ne comme ni ko Prince waxee, dafa bàyyi feneen, jël alalam yëpp andi ko Géejawaay. Sànq may ñëw rek, maa ngi koy waxtaan ak benn xarit, ma ne ko boo duggee Ravin, c'est-à-dire lii devanture bi di wane ak li nekk si biir dafa xaw a wute. Kon biir bu nekkee entrepreneur dafa jël alalam investir si banlieue bi pour bien-être les gens de la banlieue, moom salle séminaire, salle de spectacle, am hôtel, am lépp, dañ ko war a promouvoir parce que ñun Parcelles lañ dëkk, Parcelles Guédiawaye benn la. Banlieue bi am nay endroit yu mel nii, kon ngeen tàccu paa bu baax a baax a baax. Di nuyu Prince bi mooy cinquième édition. Je pense que Prince bi mooy njëkk a tuddee làmb, pour ngeen xam ne suma relation ak moom du mbirum xaalis, du mbirum leneen. Sànq quand il parlait, il était très ému. Ngeen xam ne li muy wax ci xol la jógee dem ci xol. Bi muy njëkk a tuddee làmb boobu, sama salaire mënul sax 250 000. Pour ngeen xam ban relation lañ am, du dëgg. Kon Prince, jërëjëf. Man bu ma goree benn, yow gore nga mille. Yal na la Yàlla lafal cat, may la nga réussir si làmb ji. Di remercier mbër yëpp, journalistes yi, la police, ainsi de suite. Mais mention spéciale waa Parcelles Assainies. Wax na lu bëri si man nag, man ni ma mel noonu laa mel. Wallaahi, ay poste ministre rek, ay poste député, Parcelles Assainies moo ma ko gënal man. Waaw, Parcelles Assainies moo ma gënal ay poste ministre ak ay poste député, parce que ñeewuñu kenn. Bu nekkee si Parcelles Assainies nga ñuy fekk rek, mën nañ si ànd dans le respect ak dans le respect mutuel. Moo tax ñu ngi nit ñi dañu xam ne ñu ndaw Parcelles Assainies yi dañu war a bàyyi xel ñu si mel ni Ibulaay, comme ni mu ko waxee. C'est-à-dire jeunesse bi jóg nekk benn say, parce que li xew Parcelles Assainies ku ne xam na ko. Waxuñu fi waxu politique, mais dafa di ñun suñu ndaw yëpp Parcelles Assainies lañ ko jox, suñu alal, suñu lépp. Mbir yi ñëw demee ni mu demee. Di ñaan nag Yàlla ndaw ñi yeewu, parce que dëkk bi jaxasoo na, saagante bi, xasante, waxante lu ñaaw li. Te ñuy profité si occasion di wax ndaw ñi, xippi leen seen bët yi, li xew si dëkk bi doy na waar. Ñun nag bu ñuy dugg si politique, conscience citoyenne, éveil des consciences moo ñu si dugaloon, te loolu lañ nekk ba léegi. Fu mu aajoo si Parcelles Assainies, nañ fa dem wax ndaw ñi ne leen dem leen ak seen xel, faut pas ngeen topp masse bi ñu leen di lëre, di leen dugal si ay nekk si réseaux sociaux yi di saagawaate, di xasaate. Loolu suñu éducation, suñu ay valeur. Ñu ngi leen di remercier, ñaanal mbëri li nga xamante ne ñoom ñooy bëri grand combat bi. Ñëpp am jàmm, am wér-gu-yaram. Di nuyu Mandiaye, sunu frère, sunu artiste. En tout cas di wax daal, drapeau bi Prince bi nga ma tuddee, delloo nañ ko waa Parcelles Assainies. Bu subaa Mandiaye dina ñëw def concert bi. Ñu tayale jeunesse Parcelles Assainies bi yëpp. Ñëw bis bi nekk bis boo xamante ne réussi la. Ñu ngi lay sant di la gërëm moom, yow moom suma frère.
Ñoo far.
Moom moo nekk représentant réaction
à Grand Dakar. Macha Allah, jaajëf, kontaan nañu. Waaye bu ñu waxee bi mobilisation, naka nga koy waajee? Parce que Iba Mar lañ la ko doon tuddee, mais bi yoon arène nationale lañ jëm si.
Effectivement, boobu ay xale lañ bi ñuy tuddee Iba Mar, boobu ay xale lañ, boobu ay 2012 ak 2013. Bu demee ba 2022 nag, incha Allah, le 21. Président xam ne xale yi màgg nañ, incha Allah. Waaw.
Ñaari xale yi bëre sa drapeau.
Waaw.
Drapeau ndaanaan la ñuy bëre, drapeau jàmbaar la ñuy bëre. Ban message nga leen di wax?
Waaw, di leen wax rek ne yàlla na leen Yàlla may jàmm d'abord. Bon, man miinu ma leen ne ak grâce à Prince. Wax na ma si Caatu Daouda Fall lu bëri, wax na ma si Guine lu bëri. Mais ñeneen ñi nga xamante ne ñooy bëri spécial bi aussi, muy Mor Yekini, suma frère, suma rak, ak Malem Ñaani.
Malem Ñaani.
Moom suma mbokk séeréer la.
Ndeysaan.
Ah, du dëgg, di wax rek ne ñu ngi leen di ñaanal. Xam nga li sport kese la. Sport, c'est des moments yi nga xamante ne war nga si profito nga bëggal say supporters, mais aussi nga communiquer communication bu baax.
Bu baax.
Di leen wax ne leen bu bis bu mag nag la ñuy rey nag bu mag. Kon nag ils ont la chance ku si nekk fële si làmb. Donc à chacun que le meilleur gagne.
Jërëjëf Go.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci yow.
Ñu ngi lay fay, jërëjëf.
Merci, jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax, Prince.
May wax mbër yi rek nañuy bëri seen biir, voilà.
Ok gars yi, jël leen Obali lala bu leen jël Obali wala ma jox. Dama ko doon laaj de, dama doon laaj Obali, mais nañ bàyyi ba ma pare.
Kontaan nañ ci yéen mbokk yi. Daanaka signature de contrat bi, ñi ngi ci cappaandaw gi, ñi ngi ci dernière partie bi. Mais balaa ñuy dem, encore une fois di remercier waa restaurant bi Ravin le Lac, di leen ñaanal sunu borom defal leen jàmm, di ko wax sénégalais yi, di ko wax ñun ñii nga xamante ne ñoo dëkk ci banlieue bi, que am nañu place yi nga xamante ni moom la ñuy génn di jël taxi di dem Dakar wala ñu dem Almadi. Place baa ngi fii, lépp luñ bëgg. Maa ngi wax léegi di foo naan am na ay chicha, c'est-à-dire ñun jeunesse bi wala xale yi nga xam ñi ngi génn, ku ci nekk boo génne loolu ngay dem wuti foofu. Te loolu nag am nañ ko fii ci place bi. Am na ay noppalukaay, ay chambre noppalukaay yu mool. Non, man dépassé naa yooyu. Ah, am na affaire yu baax fii ci la Lac point. Macha Allah, gars yi dañuy dem ci grand combat bi nag. Aline Thiat Daouda Fall de koy bëre. Ah ah, ñëwal kaay. Ah, ñëwal. Ah kaay, ah ah, xam nga ku muy dajel? Gin bu Yoof lay dajel. Ay jow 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 jow, ay ay ay, ak gisal déggal loolu. Ay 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 ay, la ilaha illallah. Xanaa tëj na de. Allo, kaay leen nii, kaay, ay kaay gën xamante ngeen. Yow laay jox nga njëkk.
Waaw, moom ginnaaw sant Yàlla, julli si yonente bi, di sant suñu ñaari waajur, gërëm sama gaay yi nga xamante ni ñoom laa fi àndal, su mel ni Daam di buur, su mel ni Thier. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit ñi nga xamante ni mooy presse bi, ñi nga xamante ni tey jii nii bu dul woon ñoom du ñu am. Sans ñoom ñun duñ dem, sans ñun ñoom duñ dem. Di gërëm tamit ñi nga xamante ne ñooy tëggkat yi. Ñii dañoo yàgg ak ñoom. Am na seen rakk joo xamante ni te mu génn àdduna, petit.
Seen doom la.
Sama gaañ la. Bi mu gaañoo, man maa la woon yow, doon déggante yow, parce que dama ko doon bëggal si làmb bu baax. Waaw, ma doon mbërëm, barki alxuraanul karim. Kon maa ngi koy ñaanal fi mu jëm, moo ko xam, yàlla na ko Yàlla aare àjjana ko. Jaajëf.
Macha Allah, Thiat, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum. Di wax bisimilah, alhamdulilah. Di nuyu képp ku fi teew, di ko commencé si promoteur bi, di nuyu parrain bi, di ko wax merci beaucoup ci li mu accepté parrainage bi. Di nuyu Mandiaye Seck bu baax, di nuyu champion yi toog fii yëpp, di nuyu suñu mag, suñu lépp, muy Nabou Yadane ak ki mu àndal, di nuyu suñu père Papa Ndiaye, di nuyu suñu père Mbow ak suñu père mi fi teew waa CNG, muy père Cissé, sama xarit la nag. Waaw, fu ñu dajee nag faa mu grillé, mais sama xarit.
Liñ la dagg yëpp moom moo la yoole.
Non, man moom Yàlla dogal na ni mosuñu ma dagg.
Ah, kon damay soob.
Waaw, di nuyu presse bi fi teew yëpp nag, di nuyu sécurité bi, xam nga, di nuyu waa Guinée bu baax, di nuyu waa Casamance, waa Pouy, waa Bokot, maa leen nuyu bu baax a baax, waa Jembere, waa Kabrousse, di nuyu joolaay ne foofu yëpp, famille Diatta, leen wax combat seen combat la, di nuyu waa Diofior, di nuyu Biram Jilas, di nuyu Gorgui Ndiaye bu Simal, di nuyu Ousmane Diamé bu Fimela, di nuyu El Hadj Thior bu Diofior. Xam nga damay nuyoo Modou Mbaye, di nuyu suma papa, suñu lépp, muy Samba Ndour, di nuyu bu Touba, suma papa la, suñu lépp la. Waaw, di nuyu Wuri, di ko wax combat bi combat am la, Issa Sissoko, di nuyu Bobo borom Casamance 81 ak waa 82 yëpp, maa leen nuyu. Xam nga, di nuyu Omar Pall nag, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Ibasa, di nuyu waa Guédiawaye bi ma dëkk, di nuyu waa Waalo bu baax, waa Kër Momar Sarr, waa Ñiit, waa Bokhol, xam nga, waa Pokotaan, xam nga, maa leen nuyu bu baax a baax, waa Jaminaar, xam nga, waa Ndimbu, waa Ndimbu Pël, di nuyu waa Góolam, waa Yiba, waa Ñiit, waa Cekkeen, képp ku nekk Waalo Waalo rek di téye kurus.
Combat bi sa combat la, maa lay talal loxo bu baax a baax, di la wax nga ñaanal ma. Xam nga, di nuyu bu baax a baax a baax.
Doy na waay.
Di nuyu bu baax a baax waa Ndar, di nuyu waa Fuuta, sa dëkk wolof yëpp maa lay nuyu, di nuyu waa Thiarène, waa Liw, waa Pade, di nuyu suma papa, suma lépp, Ousmane Diop. Papa Ousmane Diop, xaw ma sa fay, yaa fi sama papa di.
Lamb du nuyoo doy.
Moom bu amul mbokk, man dama am ay mbokk te lañ ma yaakaar. Waaw, joxeel cër quoi, parce que ba may wax dama la bàyyi nga wax. Di nuyu sponsor bi yëpp, ah, muy DGPU, di King, xam nga, di Harmonia, xam nga, di waa Ravin la ak fii sama dëkkuwaay la, suma papa moo ko moom, muy Papa Alassane Ngom, di ko sant bu baax a baax a baax, di wax waa Guédiawaye lépp lu ngeen doon wëri am na fi léegi, ngeen di ñëw di ko teewul fii, xam nga, di jox rendez-vous le 21 incha Allah.
Ok, léegi saa yi mu ne làmb du nuyoo kase, saa yi li mu nuyoo daal.
Non, li mu wax kañ dafa bëri, kii dafa waroon dem, pare na ah.
Waa léegi yéen ñaar xamante ngeen?
Waaw, xam nañ, xam na, xamante nañ bu baax kañ. Man bu ma nee xaw ma ko, damay wax lu ma neex. Bu nee moom xamuma, day wax lu ma neex.
Seetaan nga ko?
Seetaan naa ko, kalaaf bi yëpp seetaan naa ko bu baax.
Loo gis ci moom?
Ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Du ma ko bañal mukk, du ma ko nangul tey ma bañal ko ko. Waaw.
Kii man maay mbërëm, kii damay bëre mu ñëw waaj ma ñaanal. Kii man maay mbërëm.
Ba pare ngay bëre moom.
Du loolu, moom nag bu mag la te bis bu mag la, nag bu mag mooy dee si bis bu mag.
Moo li muy wax nii, li muy wax nii, sama mbër laa andi woon muy bëri si kalaaf bi, ma xool ka ñimantal ñëw dajeex moom naka mbër, yàlla na la Yàlla may ndam.
Di nuyu ñi may entraîné bu baax a baax, suñ papa, suñ lépp, muy coach Lamine Faye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama papa ma sama fayam.
Léegi yow kii xam nga ko moom?
Sama papa mbër.
Waaw, man sëñ bi man maay diriger fi toll nag, danga may wuyu. Kii xam nga ko?
Xam naa ko bu baax.
Fii kii loo may wax ci moom?
Lu ma lay wax si moom mooy que ni champion la, day neexal làmb, bu ñëwee lépp lu làmb laaj da koy joxe.
Mais Thiatou, man kii combat bi ma seetaan yëpp, action sur action comme ni ngay bëree lay bëree.
Waaw, kon day neex incha Allah. Damay bàyyi nag mu nuyu ñi nga xamante ne ñoo fi
Xaaral, fin bi di nga leen nuyu ñoom ñëpp, amul problème, mais ñu waxtaan ci moom. Ñëwal ma ci kii, xeetu bëre bi muy bëre.
Waaw, moom mooy li ma la wax rek. Gis nga tey jii nii ndaanaan la, du ma ko bañal, dama ko nanguloon tey du ñëw ma bañal ko ko, mais bis bala maa gëm ni ndaanaanam, bala ma koy gën a gëm, maa moom ñu laale ba pare. Barki alxuraanul karim, parce que moom adversaire yi mu doon am ak man, ma xam ne du benn.
Yàlla ma Yàlla may ndam sa kaw.
Adversaire yi nga doon am ak moom am na différence?
Am na différence kay, parce que palier la rek, dañuy jéggi.
Kii mooy sa palier.
Modou Mbaye, yàlla ñu Yàlla may ndam ci kawam kii.
Palier mooy jaalukaay, genre escalier.
Palier la kañ, kon bu mu ñaan Yàlla ndam sama kaw, kon moom na gëm li mu gëm rek bala jour si mu xool ndax palier laa wala du ma palier.
Dama seetaan sa benn combat, da ngaa xeex ba waa Yoff mere la. Bi doo ko, bi doo xeexal.
Non, combat bi nii dinaa am nu ma ko gérer rek. Man ndam rek a ma si ñor te dama koy am si kàttanu Yàlla. Combat bi nii teg naa si jeexal tak.
Yaa fa teg jeexal yow.
Dara deseetu ma ko pour le moment, dara.
Nee nga ñun dañuy yóbbaale, moom dafa teg jeexal, ñun dañuy
Yow de buñ la gañee dañ lay addu buldo.
Waaw, jeex na, dañ ñoo yóbbaale. Ndegam moom mii moo taxaw naan daa teg jeexal. Saako ma man mi ne sama yoon, man dañ ma yóbbaale.
Waaw, moom sax xool na ma ainsi nii da nga pauvre, yoroo dara. Moom wax na ma loolu, kon moom gis na ko si man, xam na ni combat bi jaral na ma lépp loo xamante ni am naa ko si àdduna, teg naa ko si, parce que combat bi nii man li ma jaral moom amaana moom xamu ko. Bu jàppee ni combat bi combat bu ma ñàkkal fayda la wala combat boo xamante ni damay toog nii di ko fàtte sama xel, mu ngi nax boppam.
Modou Mbaye, kii dama ragal ne ni mu añee dafa neex, moo tax lu ko sax ma wax nii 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 nii. Ñëw naa ànd ak sama grand, sama lépp, muy Pathé Cissé, teral fii ñu fi nekk. Waaw, c'est normal ma sant ko, gërëm ko, xaw ma fayam, xaarul ma am combat, à chaque fois mi ngi ci man. Di sant ñu ma fi àndal ñëpp ñëpp ñëpp, di sant Saliou may entraîné, suma papa, suma lépp, muy père Eric, maa koy sant bu baax. Jamil, Jamil borom nuuru laa, maa lay woo ci combat bu baax a baax a baax, musul bàyyi.
Léegi yéen ñaar seen combat, jeune moo ko tëgg comme yéen, tuddee na ko ndaw comme yéen, ngeen di ay ndaw yéen. Message bi ngeen di lancé jeunesse bi, waaye message bi ngeen di wax ci promoteur bi, ñu soog a woote.
Waaw, Prince moom suñu prince la, ñun ñëpp, ñun bëri yëpp. Waaw, rawatina ki nga xamante ni moom la seqal kóllëre muy Modja bu Yoff. Waaw, kooku lu ma dugal si lu ne si àdduna rek dama si dugg, barki alxuraanu karim, te du ma ko rëccu mukk mukk. Kon Prince moom suñu grand la, suñu gaañ la. Di nga xamal naka combat bi mu def nii xamu ko sax.
Wallaahi azim, ñi ko bëggoon bëri na nag, mais Yàlla moo dogal moom mu tëgg ngir ñaan waajur. Mais ñu ngi ko siy wax ni carrément làmba ji du am leen loo xamante ni dina ko si rëccu. Man gëmuma loolu.
Mobilisation.
Mobilisation bi dina doy, dina doy bu baax a baax a baax. Di woo waa Yoff ñi nga xamante ni tey jii si wàllu ticket yi nañ ñëw taxaw pour dëggal seen bopp pour jëndal ñu ticket yi booy ñëw.
Waaye maa ngi ñëw si loolu. Looy wax ci Prince?
Waaw, amuñu fayam de, muy suñu grand, suñu lépp. Waaw, man avant toute chose sax damay sant sama adversaire. Xam nga tax? Parce que toog naa lu yàgg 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 ñu may doxal ay combat muy avorté. Moom bu demee ba jël sama avance, dama koy sant bu baax, di ko wax nag jox naa ko cër, jox naa ko cër bu baax de. Gin dama lay wax ñaar yi nga yóbbaale ko, muy boo foogee ni yow yaa gën a entraîné wala yaa doole, yaa ngi nax sa bopp. Di sant
Sa yoon nekku si, noppil yow mi si ginnaaw.
Di sant presse bu baax.
Loolu lan Lan moo tax mu wax loolu?
Posé ko question.
Dama koy wax ni ko yi ñuy def nii maa leen ko ëppale, parce que sama dëkk lañ ñëw. Bu ñu demee ba ma ñëw ànd ak quelques personnes, c'est grâce à Prince. Am na li am tamit su ma fi ñëwaale woon, non leneen lañuy wax.
Kii di wax ak yow mbër la, day bëre, mooy bëre grand premier combat. Man quatre personnes laa fi indi, moom la Prince wax. Bu doon woon benn benn laa koy indi, bu doon woon man kase, man kase maay ñëw.
Léegi woote leen.
Man mënoo maa jax seeg Prince, moom day bëre si jeune combat lay bëre na ñaan Yàlla daan. Man aw ma affaire ak moom, man yow laa amal affaire kii.
Dama lay leeral ndax da nga jàpp ni maa fi indi ñi ñëpp. Day bëre, mbër la, quatre personnes la indi, quatre personnes nga indi, fa la ñu yem.
Te maa ngi nuyu sama ñaari Sama ñaari kilifa yu nekk Yoff laay nuyu, muy Baye Amady Ndoye, maa ngi koy nuyu bu baax.
Woote, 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 woote.
Di nuyu sunu yaay Saxar Saari, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Aca woote waale.
Waaw, di ci woo waa Guédiawaye yëpp, di leen wax làmb ci seen làmb la. Di ci woo waa école de lutte Balla Gaye yëpp, xam nga, di ñaanal Balla Gaye Yàlla may ko ndam. Képp ku dëkk Guédiawaye am combat, Yàlla la borom bi may ndam ci barke Seydina Mohamed. Di woo Thierno depuis États-Unis, daa koy woo mu ñëw ci làmb ji. Xam nga, mi ngi ciy jàpp sax, mais na ci gën a jàpp. Di woo Laay ñaan, di woo suñu grand, suñu lépp, xam nga, muy Balla depuis France. Xam nga, di woo suñu Thomas Petit Fall depuis Turquie, ñoom Serigne Ndiour, ñëpp ñu ngi leen di woo ci làmb ji. Sama mafia Espagne.
Serigne Ndiour bu kaaw.
Serigne Ndiour tout court. Waaw, bul kii def ci ko doo ngaaga. Waaw, wala boog di ci woo sama waa fans club bu baax a baax a baax a baax. Di ci woo borom may inter bi, ah, moom du ngaaga, xam na bu baax, xam na li may wax bu baax a baax a baax a baax.
Borom may inter fu mu nekk?
Tout court noonu loolu.
May inter kese. Yow booy da ngaa ñàng de. Waaw.
Moom parce que lamba ji nii, barki Seydina Muhammad, bu ko tegee si gàllaaj, bu ko tegee si gàllaaj, dina nax bopp.
Mais gin booy bi gis naa ko muy entraîné de.
Moo dama lay wax ay wax, xam na man ma xam.
Te naa leen jël si entraînement, naa contact ak yéen xool.
Lamba ji bu ko tegee si gàllaaj, bu ko tegee si gàllaaj, gàllaaj day wor. Ay wax nag laa koy wax, ay wax laa koy wax. Gis nga li muy lim nii fii yëpp amul njariñ. Am na koo xamante ni seen koñ ñoom fa la dëkk, suñu koñ la nekkoon, ñaari kër moo dox suñu diggante. Kon moom man yooyu beneen ma man làmb, xam nga la laa si gëm, entraîné, gëm ni ñaari waajur moo lay may ndam, te bi dee loolu la man am naa ko.
Woote.
Voilà, kon yi muy lim nii yëpp ay deuxième la. Voilà, man maa ngi woo moo maa ngi woo waa Yoff gépp. Le 21 yàggatul. Lu fi waaye waxoon rek, bu arbitre ne prime, ay wax du fa am, jëfu fa yam. Man loolu laay xaar. Di leen woo ñoom ñëpp, di oo Maysa, Maysa Ba suñu pro bi, di ko woo naka carrément ñëwal jàpp si bu baax. Daa nga si jàpp bu baax, yaa ngi siy jàpp, mais gënal jàpp gaynde, ndax ainsi nii wàllu ticket yi moo doon suñu problème. Waaw, te yow xam naa ne boo taxawee rek lépp dina suti. Ñu ngi lay woo bu baax a baax. Di woo ki nga xamante ni mooy Moustapha Tall, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax, ndax lamba ji passé gis nañ ni mu def. Waaw, jënd na ticket yu bari may booy ñu dem jëlal ñu ay kaar. Di woo ki nga xamante ni mooy monsieur le maire mi fa nekk, mooy suñu maire la, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Le jour yi mu ñëw jàpp si bis bi te xam ni soxal nañu. Di oo Abdou Nar, di oo Ablaye Diouf Sarr, bàyyi ñu kenn, ñu ngi woo ñoom ñëpp. Di woo ki nga xamante ne tey moom lañ tuddee drapeau bi, Go Fay, teraanga yi ngay def, ñëwal jàppale ñu si billet yi. Waaw, c'est parce que dégg nañ li ñu wax si yow yëpp, te xam naa ni Prince bésam du ko tudde ku ndaw. Kon nag mu lay woo si bés bi nga ñëw taxawuñu si wàllu ticket yi, bis bi gën a riis. Waaw, loolu lañ soxla. Di gërëm gaa yëpp, di gërëm plongeur yëpp, di leen woo ñoom ñëpp nag. Man bu ma limee plongeur rek xam naa ni ñoom ñëpp dinañ ñëw quoi. Di woo mool yi nga xamante ne ñoo nekk yëpp, di moolu mbaale yëpp, Maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Di oo met sama doom lay mu ngi wa Ndar, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Yoff, képp koo xamante ni yaa ngi bëgg git. Di woo Ngor, Yoff, Wakaam, Trao, Almadi, maa ngi leen di woo. Di woo waa Ndaayaan, di woo waa Tubaab Jalaaw, di woo waa Kafountine yëpp, maa ngi leen di woo pour ñu ñëw jàpp si bis bi. Di woo waa Kayar bu baax a baax a baax a baax. Bon, aca bis mi.
Yow nga ne ñan ñooy jënd billet yi?
Waaw, taxawal, xam nga suñ papa Paa Cissé.
Di gërëm suma ménagère Matar Ndiaye. Waaw, saa damay toog nii sax dama koy bëgg a wax, mais dama koy fàtte. Waaw, suma papa la, suma lépp la, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Depuis booy ba tey ñu ngi ànd, xàddewul benn yoon. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax.
Dafa baax, kooku nit ku baax la.
Jaajëf.
Noonu la mel.
Papa Diop moo la gërëmee sa sama adversaire da lay mere.
Non, Fatma Dia garaawul.
Suñ papa, suñ lépp, ah, Paa Cissé, xaw ma fayam. Trois blocs la may jëndal en attendant. Suñ papa Papa Mama Fall, maa ngi koy xaar ci lamb ji. Suñ papa Cheikh Sow, maa ngay xaar ci lamb ji bu baax a baax a baax. Aliou Lo borom Sondrio, ñaari bloc laa la sos ci lamb ji. Waa Digon Sey seen bloc day ñëw. Modou Mbaye presse, barke Yàlla kii dinaa ko wan ni ko maa la supporter. Ambiance bi mu mën sax maa ko siy dàqal. Xam nga daal wax naan Bara Mbaye la am ci lamb ji, mais dama la xëcc lool, maay Bara Mbaye lu neex jàpp ko daan ko incha Allah.
Booy bi sama Baara Mbaye da si cons trop. Sama Baara Mbaye laa da si cons trop. Moo lay wan ni fan si la. Barki alxuraanul karim, fan si la moom mi day toog di seetaan su may tuusa yëpp. Fan
Baara Mbaye yóbbu ma Baara Mbaye.
Xam nga ndax muy tudd Bara Mbaye bi, sama waa koñ dañ ma doon laaj ndax gin fecc kat la. Heure boo bindee turam ay fecc ñooy ñëw. Loolu tax ma la gin Bara Mbaye ado.
Da ngay bind gin bu Yoof.
Ado doo ngaagal. Xam nga li ma wax bu baax. Sama papa, sama lépp, des fois des fois yaayam chéri ministre.
Rendez-vous bi le 21 janvier incha Allah ci arène nationale.